Nekkoon fi député à l'Assemblée nationale, nga gouverner ak président Macky Sall. Est-ce que Macky Sall bi nga xamoon mu nekkoon premier ministre ak Macky Sall bi benn la?
De xëy na benn la woon, parce que sëñ Maodo, yéen ñi jàng alxuraan, xam ngeen ni sunu borom rek a xam nit.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Sunu borom rek a xam nit. Te xëy na loolu tam ci njàmbaar la di évoluer selon les circonstances. Parce que circonstances yi ñu nekkoon, man gisuma ko nii mu gouverner. Bi ma ko gisee, dañoo amoon kilifa, maa ngi moom, muy Ablaye Wade. Bi mu demee nag ba nekk kilifa boppam, yorul jikkoy Ablaye Wade.
Ah bon?
Déedéet, parce que bu ko yoroon, man mii portel naa ko combat bu nekk.
Ah bon, xeexal nga ko fu ne?
Fu ne sa kanam, yow xam nga ko.
Bu baax a baax.
Ndax yow bu fàtte woo ne am na jamono yoo xam ne ñoom Omar Diouf Fall ak Ndiaga Sylla dama fexe mu gisanteeg ñoom, parce que booba temps gaa ñi am nañ jafe-jafe, ndax Babacar ak Ablaye Wade ay xarit lañu, mais amoon nañ jafe-jafe.
Bu baax. Ci lu wér.
Waaye rajo bi ñoom mësuñ ci bokk, ay professionnel lañ mës a réglé.
Je sais.
Mais moom yëkkati ba ca war en tant que premier ministre defuñu ko woon, te loolu laa ko doon jariñ. Donc am na contact yoo xam ni Omar Diouf Fall lañ may dégg, maa ko créé woon ci seen diggante. Ba ca Pape Fall ma ca ma nekkoon Jurbel.
Ah, pour visibilité, oui, je sais.
Waaw, pour visibilité am. Mais ba mu jekkoo nekk président, man ci sam man la jëkk a song.
Et
Parce que xoolal jigéen ni suffrage am méttee. Xoolal jigéen li muy daj pour am dara. Ki nit ki nekk opposition, nga yebal sa ñaari ministre, yàpp leen, jox leen alal ju dul jeex. Ñu ñëw song ko, mu gañe leen.
Ak fi nga jaar ak moom fépp.
Ak fi ma jaar ak moom. Tegul 2 ans nga nangu loola mu gañe. Parce que moom loolu mayu ko kenn.
Waaw. Ouais.
Moo indi jafe-jafe Khalifa Sall, moo indi jafe-jafe keneen, mayul kenn.
Yow da ngaa gagné ba toog mu dindi la.
Damaa gañe ba toog 2014.
Mu def décret.
2016. Mu daal dee ni démissionné woon ngaay ca mairie ba, donc amoo ñetti mandat, waaye nag comme démission ba dafa yéexoon, tey ci 2016 dañ lay nangu. Mu mel ni ñu ni buntu Sud FM en 2014 kenn waru fee jaar. En 2016 ñu ni mësoon na fee jaar un mois après bañ ko teree, kon nag dañ koy sanctionné en 2016 parce que bu yàgg 2014 jaaroon na fi.
Loolu garaaw na.
Waaw, noonu la nangoo sama conseil départemental. Te man, comme ni nga wax rek, man damay xeex. Ma xeex ak moom xeex bu metti ba ci cour d'appelu Thiès.
Waaw, dem ngeen ci yoon.
Damaa dem yoon. Damaa dem yoon gañe ko. Ñu def appel, ma ñëwaat cour d'appelu Thiès gañewaat ko. Teewul ma ne leen c'est pas suspensif. Kii bi préfet bi ne ma dañu koy voté waat, dañ koy voté balaa appel bee ñëw. Ma ne nañ voté. Ñu dugal sama département 60 millions pour jënd conseiller, 60 conseillers, ku nekk million. Ku ma woo man la lekkal. Ñu daal di weeru koor la ñuy woote, convoqué bureau bi, ma dajale samay conseillers, ñu xëddandoo.
Est-ce que
Te ba pare, ah, jigéen ñee gore, góor ña lekk nañ mu rees, waaye jigéen ñi kuñ ci jox sa million dangaa ñëw ni ma 500 000 ñu jox la ko, comme nangu nañ conseil bi te xamuñu nu muy mujjee. Daal di ma koy may. Man loolu laa am, c'est-à-dire man sama base affective la.
Je sais.
Dañ maa bëgg door a far ak man. Te loolu dafa am solo ci politique.
N'est-ce pas?
Ndax sëñ Fallou Mbacke moo ne woon jote balaa joote, dama ko jotee ak ñoom. Sonal na ma parce que xew mu am ma dem. Te ñoom loolu la ñu waxoon ba ñuy jël conseil départemental bi. Référendum bi dafa ñëw, ñu ni kii kenn mënu koo gagné parce que picc muy tëgg ay pot sax mu dem fekkale la. Parce que nit ñi yëg lañu am.
Mooy proximité bi quoi.
Nicolas Nicolas, nit ñi kenn mënu leen a jënd, nit kenn mënu koo jënd, yëg rek nga koy jariñ.
Ça, c'est clair, oui.
Yëg rek nga koy jariñ.
Dëgg la, yaay boy.
Maodo mii su ma toogee ni ko kar day defoon dama koy doyee dara, mais su ma ko nee dama laa gëj a gis ci xolam na muy neexee, damay toog fa ma toog di ko yëg.
Dëgg la, yaay boy.
Nit dafa am loolu, dafa am importance.
Am na importance.
Donc mu nangu ko.
Oui.
Kooku mënuma woon a imaginer ci àddina ni kii ak fi ma jaar ak moom, parce que man Macky Sall su ma ko xamul keneen dootu ko xam. Su ma àndul ak moom kenn warul ànd ak moom. Ndax 3 ans et demi ma nekk ministre de la femme, mu nekk premier ministre, ak ku xam rôle ministre de la femme ci ku ko xam nag laay wax. Ak fa ma leen féete woon, nanguwuma mu déplacé wu te xaw ma ko wala préparé wu ma ko 3 jours, nanguwuma président Wade déplacé wu te préparé wu ma ko 3 jours. Ndax booba it dañoo jàkkaarloo ko am doole muy Idrissa Seck. Moom la remplacé, donc nanguwuma woon mu ëppalee ko dara. May préparé tout le temps ay déplacement di ko taxaw ba mu mel ni dañoo bokk famille maak moom. Alors kooku su fekkee ni def nañu 3 ans et demi, ñu dem assemblée, Mu nekk président assemblée, ma nekk troisième vice-présidente. Déggoog moom ci loolu. Un an et demi. Waay waay, presque def nañ 5 ans yoo xam ne tàggoowuñu benn yoon.
Dëgg la.
Sans compter xew-xew yi fi am. Ba waajuram gaañoo ak yooyu yëpp, waajuram am lu mu waxoon suñu diggante ñun ñaar ak yooyu yëpp, ma ci dellu si. Kon su ma teegee ba ni kii, wax dëgg Yàlla, daj na lu nekk pour ñu ànd. Mais man maa seet ni kii du ma ànd ak.
Ah, jéemoon naa ànd ak yow.
Bu lu bëri.
Maanaam jéem na la woowaat.
Lu bëri te 2019 yéen ñii doon ngeen ko surveiller bi mu ñëwee sama kër, ndax maa yéen a dëkk.
Bu baax. Ma bu baax.
Waaw, ba xam ngeen ban heure la fi jógee, ban heure la fi dugg, ba ban heure la fi ñëw.
Je sais, je sais.
Ba 2019 essayé waat da nga wax dëgg Yàlla.
Mais da ngaa jàpp ne mënatoo liggéey ak moom.
Pas mënatuma, dama jàpp ni d'abord au début boobu sax acte yi mu posé wu ko. Au début sama yëfi bopp la woon, parce que daf doon sama xarit. Te ba muy génn PDS ànduma ak moom, mu ànd ak ay nit dem gëm Yàlla wuti Yàlla may leen, damaa war a am jom. La tax ànduma ak moom ba muy génn, waruma dellu si di ñëw di bokk ak moom ak di xatal ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom mu wuti. Loolu moom sama yëfi bopp la. Man maa soof daal di dem lànk ni duma dem di séddoo ji loola nga xam ne liggéeyu ma ca dara.
Principe la rek, am na solo.
Te comme bëgguma ku ma ne sa bët bi suufa ngi ci, bëgguma ku ma xoolee da ngaa xaraan si wala pourtant de yow mënoon ngaa ànd ak moom te àndoo ak moom. Donc ànduma ak moom. Ba ñu demee ba gannaaw gi, ndaxte wax dëgg Yàlla am na moment yoo xam ne daf dul am ku ko dimbale, mais ay boori 2015 yooyu bëggoon na respecter la mu waxoon ne day yemale mandaam 5 ans. Bëggoon na ko. Loolu mun naa ko seede au moins. Doon jéem a essayer am gouvernement bu dëgër bu ko taxaw. Mais mu xam ne ñamu yaakaaroon ni booba temps mënuñu ko dimbale. Booba it defal nañ ma proposition pour ma ñëw pour que buy def élection 2017, parce que booba 2017 la waroon def présidentielle yi, ma mën ko ci jàppale. Loolee damaa gàntal ndax booba temps it dañoo tëj Karim ci kaso bi. Te Ablaye Wade nekku fi. Te ba ñu jëkkee tëj Karim ci kaso bi, man maa dem far France seeti président, mun ma dangaa ñëwoon Paris, man ko déedéet, dama la doon masawu si. Mu ne ma ah Aïda Mbodj, yow daal xam naa ne rek ñi nga doon fekkoo leen. Ma ne ko waaw, ci réew mu ñu dëkk li la dal ku mu dal amoo lu dul benn bu góor, ñu ne ko ràpp tëj. Mu ne waaw, ma ne ko da nga koy masawu. Ma bëgg laa yëgal nitam du ma daw ci gémmiñu aat lay jógee, man ak ku mel ni man, yow ay taaw rek nga bàyyi Sénégal, dinañ fexe ba Karim génn te doo ñëw, parce que loolu mooy suñu ndam. Mu ree.
Am na solo.
Daal ne ma ay waay sama ndaw si.
Am na solo.
Je t'adore.
Ndeysaan.
Man ko waaw, mu ne ma li nekk ci yow nekkul ci ñëpp.
Est-ce que
Ñii ragal Macky Sall. Ndax ay da ne woon naa la bala ngay xam ne ñi ma àndal yàq nañu, ñu di démb la woon élection yi. Te Macky xam na leen. Du ñu ŋaang.
Ndax tey étant donné que observateur yu bëri ñu ngi naan Macky Sall war naa wéet de tey, tey mën nga def même démarche bi seeti Macky Sall masawu ko.
Lu ma koy doy, lu ma koy doy, man su ma doon def démarche, dama ko naan na bàyyi Ousmane Sonko. Man 2021 ba mu songee Ousmane, ma wéetoon ci lool nag. Mais ma décidé te ak ni ma xamee, ni ma xamee xam ne lu dul dëgg du ma ci dox, ak ni ma xamee xam ne lii ma ñeme nii, xam naa ne du Ousmane. Booba rek bu doon ko xam ni dëgg-dëgg dina ne ah gars yi di dugal nañ ma ci lii, waaye comme Aïda ngi ci nigal ma woo ko ba xam nu mu demee. Booba bëggoon naa mu may ma cër. Man micro bu nekk taxaw naa ca ni ko na libéré détenu yi, dëkk bu nekk taxaw naa ca ni ko nawle dafa baax. Parce que moom constitution bii ñuy wax naan conseil constitutionnel président da ko yeb, conseil constitutionnel yàgg na ko yeb. Ndax yow su fekkee ni fa ko conseil constitutionnel falee mu waat ci kanamu sept sages, ci biir constitution bi ñu consacré ci le droit de l'opposition, droit wu opposition yëpp dafa nekk ci constitution. Constitution wu Sénégal dafa jox opposition place bu am importance. Nga waat ci seen kanam ba pare génn ni je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression, keroog la violer les dispositions de la constitution te kenn bàyyiwu ci xel.
Waaw, loolu de man naa ne waaw.
Kon am na solo. Kon bu ñu déggee Aïda Mbodj, Oustaz Maodo Faye, mooy kon président Macky Sall yàgg na ci salfaañe yenn yi ñuy wax ay droit kii sunu ay yi nga xam ne daal ñoo ñuy protéger ci wàllu constitution ak yu ni mel. Dafa mel ni on l'a laissé faire.
Benn instant dañ dem ba niveau boo xam ne moom ci boppam, li ñu doon expliquer fan yi yëpp, dafa lëjal affaire yi ba moom ci boppam mu mujjee dugg ci biir lëj-lëj boobu.
Dugg ci pax mi, oui. Ah mais absolument, parce que xam nga tamit bu fekkee da nga nekk président ak pouvoir yi la constitution bi jox yëpp, xam nga tamit Sénégal moo tax ci assises nationales yi ñoom Mbow doon wax naan nga nekk chef d'état ba noppi tam jiite parti politique am yenn pouvoir dañ ko war a wàññi. Même dégg naa Ousmane Sonko di wax lu mel noonu, parce que pouvoir yi ñu ko joxoon ba léegi sax moo fi nekk, parce que ku faloo tam xanaa nga changé affaire yi. Daf ko doon may lu baree baree bari mu am kattan def ko, mais dafa am nu ñu ko war a defee. Parce que bërki dem boo jaay li xew ci conseil constitutionnel, li ñu ko wax benn baat rek la, dañ na ko jàppal bis moom mu woote dialogue. Xam nga loolu rek déjà ak salfaañe la. Yow dañ ne la defal lii, nga bàyyi fa loola di woote dialogue. La nga doon dialogue ba nga doon woote, nga demaat ba mu yàgg jamono dikkaat, ña la waxoon ne la jàppal bis, ne la yow sa dialogue bi léegi effacé nañ ko. Léegi nag lam doon bañ léegi moom la ravalé waat léegi fi mu toll nii.
Ñoo tax ma ne kon jaxasoo bi Sénégal jaxasoo jamono ji, c'est que Sénégal tamit
Waaw, mais loxo ma ngi ci naturellement.
Moo ko def, moo jaxase.
dafa seetaan, dafa seet,
Moom moo jaxase.
Moo jaxas non non.
mais Sénégal tamit dañu seetaan, waaw.
Toog ba à 10 heures, à 10 heures du démarrage de la campagne.
Waaw, waaw.
Loolu yabaate mënu ko weesu, Nicolas. 10 heures. C'est-à-dire man Bambey damay def, dama am sama benn ay pa. Du ñenn ñi sax duñu ay pa. Ay ustaas ak ay imam ak yooyu, ñooñu duñu dem meeting. Dama leen di réserver benn place. Espace bi ma leen di réserver mooy bu ñu nee suba la élection di la campagne di commencer. Xale yi dinañ ñëw ak responsable yi, parce que ñoom ñun li ñuy conseiller ñooñu lañ koy jox. Mais damay wàcce kaamil, toggal leen ndékki, ñu wàcce kaamil, waxtaan.
Très bien.
Waxtaan ci nan la ñuy pacifier espace bi, nan la ñuy àndee, nan la ñuy nekkee ci campagne bi. Ñu ni suba de la ñuy commencer campagne bi. Loolu samedi laa ko def, samedi le 3 boobu mu jëlee kàddu ni da koy report. Maag paa yi ñoo ko seetaanandoo sama kër.
Et mu bett leen.
Mais weesu nañu bett, ñun ñu ngi préparer suñu campagne. Ñoom lii seen wàll ci campagne bi ma di leen ko jox pour que ñu ñaanal ñu. Ma jox leen tuddu Jomaay, wax leen kuy Jomaay, wax leen fa mu dëkk, wax leen la ma xam ci moom. Di ko waxtaanee ak ñoom ca lañ ne ah télé bi de ñu ngi naan ñu ngi préparé président ngi ñu nga mu nga këram, ñu ngi préparé génne ko, ñu ngi nàngam. Lu président di wax mu ni reporté na élection yi, donc reporté na campagne électorale bi ñu toog ñun di ko préparé. Donc à 10 heures du démarrage de la campagne.
Pour yow loolu salfaaña la.
Weesu na sa non seulement weesu na salfaañe, mais ñàkk nawloonteeg bi ma koy reproché moom la def. Bu fekkee ne constitution bi nga xam ne ci kanamam la waat, moo ko def muy président, jox ko ay sañ-sañ, moo ne opposition bi tam de am na cër. Réew mu Sénégal, réew mi tudd Sénégal, opposition bi maanaam ku jege am nañ ci cër. Mais yow bu dee yaay gardien de la constitution comme ni ko Abdou Diouf doon waxee, mais war ngaa joxe cër boobu. Mais moom joxewul cër, moom faalewuñu.
Est-ce que mën nañoo wax ne fii Sénégal toll yëpp gannaaw yàlla Macky Sall?
Lépp moom la. Te nattu la ci moom, jàpp naa. Nattu la.
Ah ouais.
Parce que Sénégal dañu gaaw a fàtte. Mënoon na rafetal génnam, comme par exemple li mu doon prôné démb. Su fekkoon ne dafa poser acte yu tax mu def ko, nit ñi dinañ ko gëm. Parce que kaso neexul. Soo nee damay génn nit ñi kaso, nit ñi bañ rek, pour ñoom njamala ga ak paaka bala. Njamala kaay wuy sa yaay. Mu ni sama yaay du ma wooyee paaka.
Ouais.
Fii mu nekk lu mu mayiti ni rek, su ma woowoon ni ma ay de ma sœur léegi sax maa ngi naan hii kii lu mu naan. Ndax def def yee tax, def def yi fi weesu woon moo tax.
Ouais. Lu mu ci mënta demee le 2 avril. Te def naa date bee ngi jege si.
Ouais, absolument.
Te it datu élection bu bees bi le mu ngi jege si, waaw.
2 avril man gëmaguma sax ne dina dem ba léegi
Et
Yow gëmagoo ba léegi?
ndax ñu ne uf dina dem.
et
Parce
Ah bon?
ay loolu wax ni.
que non, il nous a non, daf ñu noot ba nga xam ne doo ko gëm. Xoolal Maodo, boo ñëwatee sama kër dinaa la woon benn xale boo xam ne sama papa lañ ko tuddee. Su may dem fenn def naan ma fais attention et mamie, parce que celui-là il va t'emprisonner. Xoolal loolu.
Dëgg la.
Biñ ma convoqué police jëppal bii pour jël sama conseil départemental, mës nga gis ku ñuy demet di la convoqué police?
Waaw.
Ba may dem di wuyu ji police, damaa jël sama saak def fa sama ñaari robe wax ak sama ñaari sëru coton ak sama pochette toilette, parce que dama defoon dañ may jàpp, ndax temps boobu ku yëngu ñu jàpp.
Ci ouais. Doy na waar li muy wax ni mooy li Sénégalais yëpp dund durant Macky Sall li mu fi nekk yëpp.
Ouais.
Waaw, psychose boobu ci ngay nekk.
Foo waxee rek sa ay mbokk woo la de Macky day tëjaate, Macky day tëjaate.
Waaw, day tëjaate, defal ndànk.
Donc li ko tubaab yi commencé dippee le pire président de l'histoire du Sénégal, def naa moom dana ko yeeyoo bu baax a baax.
Waaw,
Mbacké.
Waaw, dafa mel ne li sabab tuxaluk élection yi, buñ ko waxee dañ ciy tudd PDS, tudd ci turu Karim Wade. Nekkoon nga ak ñoom, loolu tax na sénégalais yi ne politiciens yi ñi nekkoon ci système bi dañuy complot, dañoo bari yu ñuy manigancé.
Gis nga booye boo nekk ci téeméeri système, kenn du la àtte lu ci sa jëf.
Waaw.
Man loolu laa gëm, man Aïda Mbodj. Man mënumaa bokk ci parti ba ñu assimilé ma ak ñoom. Mënumaa dimbali nit ba ñu assimilé ma ak ñoom. Mënumaa ñëw ci seen rajo bii mukk ngeen am couleur bu jaune ñu di ma jox couleur bu jaune. Du ma ko nangu parce que kenn ku nekk la nga def rek ngay def. Leneen li ci des mooy laa yulu ma Karim. Mais ñun ñëpp dañoo postulé woon. Karim su fekkee ne xam na ne am na benn Macky Sall boo xam ne day wut a jalgati, ku bëgg ku la wéttali ak tëjal bunt bi du
Du poser problème.
ku bëgg ku la wéttali ak ku bëgg ku kii kuy fu mu fanaan, tëjal bunt bi du leen jaaxal.
Fu mu fanaan.
Su fekkee ni man par exemple nee nañ éliminé nañ ma parce que nee nañ sama parrainage manqué na li, manqué na laa, li ma yoon may ma def ko mooy def recours. Bi ma defee recours ñu ne ma wax nga dëgg de, waaye conseil bi du dellu ci la mu waxoon. Ma jàpp sama njàmbur. Bu boobaa nag ci parrainage bi.
Ci parrainage bi.
Bu boobaa nag sama jikko laa fay demee. Sama jikko mooy ba ñu ne am na benn association mbootaay des spoliés, ma ànd ci ak ñoom parce que dañ maa spolié. Waaye bañ ma nee demal toogi pour ñëw nag di ànd ak président Macky Sall muy jalgati nag constitution bi, loolu man ëpp naa loolu parce que bu ëllëgee da lay dab.
Mooy bi ñu wootee dialogue beeg yooyu.
Waaw, parce que Macky it enseignement yi ñu war a jël ci li mu def war nañoo xool parce que moom rek la ñuy sikk parce que moom moo yore cëggal guyam, moom moo war a def, amul diwoo ko ci jàppale, amul diwoo ko mpaloog moom, parce que ñi ci des ils sont dans leur rôle ak kenn ku nekk bu dee da nga am sa dignité ni man kat reconnaître ma négal ma jàpp dem jàpp ci leneen nga def ko. Mais su fekkee ni yow gis nga président boo xam ne jalgatikat la, nga ne ko négal ñu ñëw ñu jalgati ba xam lu ma ciy am, il perd rien. Mais nag opinion bi dinañ am lu ñu jàpp ci yow parce que loolu yëpp Macky jàngal nañu ko. C'est-à-dire Macky jàngal nañu ñi nga xam ni ñoo ñëwoon wër ko daal di koy pousser ni ko fexeel ba jalgati ngir man. Parce que jalgati ngir man mooy lan? Ñu def benn décision bu taxaw, décision ba ñu ni diw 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 mii moom la ñu retenir comme candidat, diw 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 mii retenir uñ ko comme candidat. Nga ñëw ni man may diw mi ñu retenirul, négal ma fexe ñu boole ma ca 19 yi ñu retenir comme candidat. Yow président bi kaay nga jalgati loolu. Kon bu dee da ngaa bëgg réew mi, Macky war na Sénégalais yi ni yow mii bëggoo réew mi parce que doon nga jalgatilu conseil constitutionnel. Ndax député Pastef yi dañoo def abstention ca commission.
Waaye woote wu.
Mais commission abstention yàgg na ci. Xanaa xamuloo ni mbootu projet de loi boo gis ci commission lañ ko lay feeñe.
D'abord.
Yow mi nekk opposition sax am na looy wax ministre bi ci commission doo ko ñemee wax. Ak say responsable ci plénière.
Boo nekkee ci plénière bi.
Looy attaqué ministre bi am na loo koy wax commission doo ko wax plénière.
Waaw.
Bu dee boog am nga cet esprit républicain. Ñoom bi ñu leen di ñoom député Pastef yi ñuy wax bi ñuy voté loi wu report bi, ñun loi wu report bi la ñu dóore ba ñuy bëgg a dee oo ay gendarme ñu dóori ñu dóor suñuy député. Pourtant commission bi dañoo defoon abstention. Mais ay ñu nekk ci opposition bi dugal ci seen bopp ni Ousmane Sonko dafa négocier, Ousmane Sonko ak ñëpp a yam, Ousmane Sonko politicien la, bëgg a wàññi darajey Ousmane Sonko tax ñu génne li nga xam ne moom lañ liggéey ca commission yi. Man mii nekk naa opposition yónnee loi deuxième lecture nga xam ni demul plénière ba tey loi bi. Damaa ñëw wax inconvénients yi ci nekk, ñas woolu ma bi ma wooloo ma expliqué ko, mu wax ak gouvernement bi ñu retiré loi bi.
Loi lan la woon?
Baal ma rek, mënuma ko wax, dafa sensible.
Du lépp la ñuy wax.
Dafa sensible, d'accord.
Alors donc loolu yàgg na ci assemblée te lu ñu mësul may kenn, surtout ndem si yàlla ji ñu ngi koy jooy Joséphine Diallo. Même ministre mayu ko woon parce que dañoo bés am benn ministre wàcc bees ci waa kër Macky Sall yi ni ñu xaajaane rek mu ànd ak staffam ñu ñëw commission photo ñu te kenn mësu ko permettre. Mu daal di génn yi ñu wax ca commission ba, monsieur le ministre ñu ngi lay dalal jàmm di la ñaan yàlla sa pal gu bees gi yàlla na kile. Aïda Mbodj ko wax rek, opposition la nekk rek mu daal di koy war a génne ci journaux yi. Mais dañu ko rappeler à l'ordre, woo ministre chargé des institutions ni ko waxal président ak premier ministre ñu rappeler à l'ordre ministre bi suñu délibération wu commission kenn waru ko génne, looloo tax médias yi duñ fa dem. Man bi ma nekkee présidente commission culture et communication doon naa def di def le point ak les médias.
Mais yow commission ba la ca xew, parce que booba nit ñi dañ daan wax naan député yi de dañuy kii rek, dañuy nangam, ñu defoon ni plénière rek la ñuy liggéey, fekk commission yi dañuy liggéey. Ma ñëw génne agenda wu commission yi, waxtaan ak ñoom, mais maa ko defoon sama conférence de presse man dong, mais délibération wu commission kenn du ko génn. Mais bii yoon politique tax ak bëgg a gàñ ŋàññ waa kër Ousmane, waa Pastef tax ñu naan diw moo wote pour, diw moo wote abstention, diw moo def lii, ku nekk daal di cay jóg naan victime yee dee. Waaw Maodo, victime yi kenn mës na leen a taxaw.
Doy na war de.
Man mii mënuma cee wax, xam nga li tax mënuma cee wax? Man parti laa yore, bokk ak Ousmane Sonko coalition, mais man mësuma génn 100 000 ni ko maa ngi lay jàppale ci sa victime yi. Man leen laa mën mooy gàddu sama saag yan ak yéen a ngi topp ci gannaaw muy jaale ji, ma ànd ak moom dem leen Ousmane a ngi leen di jaale, masawu leen. Mu ne xale bi de dafa bëggoon Ousmane, ma ne ko wallaay.
Te pourtant financièrement ñu yéen a ngi leen doon affaire yaa ngi doon dem.
Dama lay wax ne la Ousmane Sonko bi ñuy waxtaan démb ma ak Jomaay, 240 millions ci li Jomaay xam ci mémoire am, ci lu mu gisul mu bind ko parce que ca kaso ba la nekk. Def nañ ko ci jël ay en charge ay blessé. Boo demee fii ci Wakaam.
240.
40 millions.
Ah, opposition am na xaalis.
Gis nga, ah, ñoom nag dañuy cotiser de, bokk ñoom.
Ah d'accord, cotisation la.
Bokk ñoo ñi nga xam ne dañuy ñëw naan la jox.
Non, dama doon bëgg a xam fu mu jógee.
Yow yaa gën a xam ne yow Mbacke.
Man kay xamuma
Yow yaa gën a xam ne Ousmane Sonko. Bu dul woon ak xaalisu cotisation ñu mën a am traçabilité ba léegi wut nañ fuñ ko laal.
Man kay bi nga toogee xamatuma dara.
Ah, c'est clair.
Ndax koo xam ne nu mu tuddati li cagnotte yi ñuy def. Ka ko doon def ñu jàpp ko tëj, Hannibal Djim xaw ma. Jàpp ko tëj à plus forte raison. Mayuñu ko dara. Mais dama lay bëgg a wax ne la Ousmane Sonko buy wax ci kanamu Yewwi Askan Wi lay waxee. Bu dee day wax luñ ko jàppe, su dee day def luñ ko jàppee, ci kanamu Yewwi Askan Wi lañ koy def. Liste ba mu doon défendre ba yu bëri ca la ko toppee, ci liste Yewwi Askan Wi la. Kon bu fekkee ne dara jot na ñu naan nañu ko nañu génne ñi ñu tëj, parce que 1500 détenus guléet ci Macky Sall la mës a amee. Jël chef de l'opposition tëj.
Moom yaa ngi koy dégg.
Kan ci?
Ousmane.
Par avocat yi rek. Wala ñi koy jabaram ak ñi koy seet.
Lu tax da ngeen
Parce que may ñu kenn ñu seeti ko, mënuñu koo seeti, may ñu kile. Waaw, guléet détenu amul droit wu ne na ma diw ñëw seet si, ñu bañ ko seeti.
Mais ñu bëri ñu ngi naan loi d'amnistie bi Maodo di junj doonu comme arrangé na ko, puisque jombul fii ak ay fan Ousmane Sonko dinañ ko féexal.
Waaw, c'est-à-dire que arrangé boobu ñuy xalaat moo tax ñu waxal ko ci lu nekk. Waaye defe naa bi député mi voté non, yàlla leeral na lépp, ndax xam nga ku waxtaan ak nit lu mu bon bon bu jotee, mais laaju ko, loolu leer na ma.
Nekkul demandeur quoi.
Jomaay laaju ko. Te itam ay seeni député.
Wax nañ ko.
Indépendance ba ñu amoon moom la ñu am tey. Te xale yi nga xamee ne dañ leen tëj te mënuñ ci dara, lu uboon bopp Ousmane la. Leneen li ci des mooy au lieu que ñu génnee ndoo leen, ñuy génne par compte goutte, loolu mooy musiba mi. Tey suñu tëjoon ñun ñii, jël ñaar ñii daal di génne, mais ñun ñu fi toog dañuy toog ci nen. Alors que bu ñu fi bàyyee ñun ñëpp ñu toogandoo, ñun ñëpp dañuy toog xaar yàlla. Mais suñu génnee benn nit, ñaari nit par compte goutte yooyu day def, dafa am lu muy def ci seen bopp, seen famille yi di xëy di yendu ji di xaar gën a tee sonn Ne bañ leen jàppee, c'est traumatisant.
Traumatisant.
C'est-à-dire dafa am benn pression bu ñuy def ci bopp nit ñi, di ko def ci bopp famille yi, te loolu kenn amu ci droit. Xaw ma ñu ngi may dégg wala déet. Kenn amu ci droit, parce que bañ leen bàyyee génnewuñu kenn, defaluñu kenn dara, ñu ngi toogoon muñ loo ko yàlla, xam ne lu nekk dina mës a jeex. Koo ci seeti sax, man Mamadou Ndiaye ba Bambey TV, te ma seeti ko, dama ne mama demal nga noppalu te nga dalal sama xelu yaay. Kooku moom journaliste la, mais doomi politicien.
Waaw, xam naa kay.
Moom yaayam da ko daan tëlal sama gannaaw yaay, ñu dénk ko sama yaay, ànd dem politique yi. Donc loolu moo tax. Mais bu ma ko waxee mu ne man ñun dañoo gën Nelson Mandela. Ñaata at la def ci kaso bi? Te lii dans 6 mois mu jeex. Dans 6 mois mu jeex boobu, loolu tax bi ñu reporté élection yi ñoom ñu yëngatu. Parce que seen fin wu calvaire la ñu yàq.
Pare ngeen nii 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 Puisque élection yi ñëw na.
Le 24.
Ah, defe naa est-ce que du ëllëg ngeen di commencer campagne wala affaire
Non kay, pratiquement sax.
Nañ def élection suba.
Campagne bu bees bi, waaw.
Nicolas.
Ah.
Nañ def élection suba. Ah, nañ ma may gannaaw suba, ndax suba dafa am ñoo xam ne dañ doon xaar ñu jàpp date pour ñu ñëw fekk si Diomaye président. Maa ngi leen di tàllal loxo.
Ñu bëgg a digg si.
Waaw, ñoo xam ne dañuy dugg si te bokkul ak 69 parti ak mouvement yi nga xam ne ñu ngi ci de.
Ah, di am na ñu bees ñu ñëw.
Te ku ci nekk pare woon na pour gagner élection yi, ndax man su ma jàlloon parrainage, dara mënu la tee ma nekk présidente Aïda Mbodj. Maa la wax loolu. Ñooñu la Diomaye am.
Déet waay, yaay boy.
Ñooñu la Diomaye am.
Yow mii boo jàlloon da ngay
Man mii bu ma jàlloon parrainage. Moom président Macky Sall mës na ma koo wax. Bi mu ñëwee 2019 di ma jël si, fekk ñu recalé ma parrainage, mu ñëw di ma campagne pour ma ànd ak moom 2019. Daf ma expliqué: waaw, diw moom maa ko bàyyi mu jàll, diw maa ko bàyyi mu jàll. Fekk na Boun Abdallah Dionne ni cinq ay jàll. Na mu ko waxee woon mu amee noonu. Waaye ba nga xamee ni ñëw na di wax ak man. Man ceddo laa, lu ma bëgg a xam ci nit mën naa koo xam su may waxtaan ak yow. Dafa am benn kilifa Mbàkke Mbàkke bu doon wax naan loo bañ moo xam ko ba mu ci teg bëtam. Ma waxtaan ak moom ba mu yàgg, man ko: waaye tam président, man mii sa jigéen, manoon nga bàyyi ma jàll pour la symbolique, ndax jigéen bokk. Mu ne ma: yow mii kilifa diine goo dem am nga fa cër, bañ di la tudde ay doom. Mu ne ma waaw, mu ne ma xam Sénégal, bokk ak Sénégal yëpp. Ma nekkoon sa premier ministre, fu ñu ànd dem nga daal dee ni diw lii, diw lii, xam nga ni duma la bàyyi mu jàll, wóorul.
Nga maanaam nga déggee ci ne moo doon bàyyi ñuy jàll.
Moom moo tax bi ñu ma retenir lu ma wax. Sikkuma kenn, nit ñaa ngi naan conseil constitutionnel, man ko yow la.
Ah bon, da nga koo joxoñ yow.
Ci bii nii bii.
Waaw, loolu tax lettre ba ñu ko doon bind, spoliés yi di ko bind, man signé wu ma lettre.
Kon moo bàyyi Jomaay mu jàll.
Moom ba Jomaay moom lañ ko won. Ku am parrainage bay mayee parrain, ñu di la téye. Jël liñ ma def, ñu def ko man 21 000 parrain, ñu ni gisuñu seen carte d'identité. Te man ma parrainé ci carte d'identité yi. Jomaay 12 000 lañ ko génneel. 12 000.
Waaw, loolu neexut a téye.
Te lam leen lam la tax tam mënuñu koo téye, ba mu ñëwee deuxième tour, dafa dem ca diaspora ba. Xam nga diaspora ba kenn mënu koo contrôler. Andil ko 34 pays.
Oh.